Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahim radiyallahu anhu mu ne baabu nisabi sharif, buntab xaskanu yonantu tedd woowu sallallahu alayhi wa sallam, wenn xaskan gënu ko tedd. Te man nag maa ngi la ciy profité di la wax ne moom mi koy tudd ci la bokk. Ndeysaan, waaw, kenn gënut ko ko xam, waaye kenn gënut ko cee bokk, moom Mawlana Cheikhul Islam Seydi Alxaaji Ibrahima Ñas radiyallahu taala anhu. Baay mu ne xabada baax na tarafet silku nisbatin caq baa moom caqub haskan la, nasabathu nas na ko sunnatul Mustafa, sunna si haskanu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, saduqil maqaali, aji dëggu ci wax, moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sadiqu al masduq, saduqul maqaali. Xam nga saduqu ak siddiqu ñoo gën a dëgër sadiq. Saduq ak siddiq ñoo gën a dëgër sadiq. Sadiq am na ñuy wax Babacar Sadiq, Babacar Sadiq wala Babacar Siddiq, shidda ko Babacar Siddiq. Dégg nga ko, bàyyi ne sunnatul Mustafa saduqil maqaali. Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu, xam nga xaskanu yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallama, boo demee Sahih Muslim am na xadis bu ñëw ñu jëlee ko ci Wailat al Asqa, mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna Allaha astafa kinaanata min waladi Ismail wastafa Qurayshin min kinaanata wastafa min Qurayshin bani Hashim wastafaani min bani Hashim. Yàlla moo tànn kinaanata ci doomi Ismail yi, mu tànn Quraysh ci kinaana, mu tànn Quraysh, dégg nga, Quraysh mi ngi ko tànnee ci kinaana, tànnee ci biir Quraysh bani Hashim, man mu tànnee ma ci bani Hashim, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu yëpp dana gën a leer incha allah. Bàyyi ne xat bada juddu na, xam nga xat bada mooy feeñ na liñ xam, waaye neel juddu na, maanaam mi noonu lay dëggee dëgg dëgg dëgg. Afdalul wujudi, ki gën ci mbindee fi juddu na, waaye juddu na kariman di ko tedd, min kiraamin, waaye jugee ci ñi tedd, afadilin ñu gën, abtaalin ñoo xam ne ay jàmbaar lañ. Waaw, abtaalin ñoo xam ne ay jàmbaar lañ. Lu tax mu ne ay jàmbaar lañ? Déglul mi ngi dikk. Mu ne nasabun xaskan woo xam ne fuddilu gënal na leen, tànn na leen. Boo ne tànn na leen sax baax na, waaye fuddilu gënal na leen kiraaman ñuy way tedd. Waaw, Yàllaa neen gënaleel, gënale ci mboolem ku dut ñoom, kiraaman ñuy way tedd. Wa kullun te ñoom ñépp nag muhsinun way sangewu lañ, laa musaafihun déet ñi way njaalo, bittawaali ci ak toftaloo nag, amut ci kenn ci ñoom koo xam ne dégg nga juddu ga ci njaalo. Moo tax ñi nga xam ne ñooy alamaa u siira sax wax nañ ne boo demee ba romb Adnaan, am na ñu ne kadaba nisaabuuna, kadaba nisaabuuna la ca topp xaskanalkat yi xamuñ. Cheikhul Islam de radiyallahu anhu wax na ne la ko dalee ca Adama déedéet, dafa ne yonent bi 500 ci ay baayam ak 500 ci wàlli baayam ak 500 ci wàlli yaayam, kenn ci ñoom musee juddu ci njaalo. Dégg nga, Cheikhul Islam radiyallahu anhu mooy ki wax loolu. Te nag incha allahu danañ leen limal maami yonent bi, xam naa du doon ci dars bi, dégg nga, ba ca ki nga xam ne mooy, ba ca ki nga xam ne moom mooy yonent Yàlla Adama alayhi salaam. Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu ne faqad ixtaara tànn na rabbuna sunu borom subhanahu wa taala adaman, Yàlla tànn yonent Yàlla Adama, waxtaara mu tànn Shiisa, Shiisa alwasiya kada kuñ dénk, xaawil maali kada aji làq ak kawe, moom Shiisa, dégg nga.
Summa Idrisa, topp Idris, baada haada, gannaaw kii, doo wax gannaaw lii de, gannaaw kii, li haada, ngir lii, baada haada, gannaaw kii, li haada, ngir lii, qad sama, kawe na, min nuuri nabi, tukki ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al mifdaali, dégg nga, gade guñ gënal. Leer ak yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo gën lu dul moom, te ñëpp sax ci moom lañ, dégg nga ko, jëlee seen gën gën yi, sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahima ne la summa nuuxan, topp yonentu Yàlla Nuuxan. Xam nga sax moom mi ngi lay limal maam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dalee ci Adama, te gaa yi ñoom ci àddinaan rek la ñuy am. Mu ne summa nuuxan, topp yonentu Yàlla Nuuxun. Lu tax ñu ne yonentu Yàlla Nuuxun? Mooy Adama saani. Yonentu Yàlla Nuux mooy Adama saani. Lu tax mooy Adama saani? Bi gaal ak Nuuxun nga bam teeree, kudut Nuuxun jërmel nga, ndax ñëpp dee nañ, benn doom ci àddina desu fi lu dut doomi Nuux rek moo fi desoon. Ci doomi Nuuxun yooyu nag ci la ngirteel mboolem nit ñi jugee, ñu weex ñeeg ñu xonq ñeeg ñu ñuul ñëpp ci lañ jugee. Moo tax ñu koy ooyee Adama saani. Mu ne summal xalila, topp xalil, te mooy yonentu Yàlla Ibrahim, wa Ismaila, ak yonentu Yàlla Ismail. Wa huwa, te moom Ismaila, addabiixu, mooy kañ naroon a rendi, zeynul xilaali, borom jikko yu rafet yi. Riwaaya yi nag zeynul rijaali la ñuy faral di bind. Oustaz mu ne zeynul xilaali mooy borom jikko yu rafet yi, ndax jikko ju rafet rombatut nga gént ne sa baay pour mu rend la, sa baay nettali ne dafa gént pour rend la, nga ne ko baay defal li la sa borom digal subhanahu wa taala. Loolu dégg nga ko, jikko ju rafet la, ndax gént ak yonantu wax yu la, te moom mi xam ne gént ak yonantu wax yu la te mu nangu ko, loolu jikko ju rafet la. Kon moom Ismail, wa huwa zabixu, mooy kañ naroon a rendi, zeynul xilaali, te mooy taaru, dégg nga, mooy borom jikko yu taaru yi. Waaw, oustaz moo ko waxee noonu, zeynul xilaali. Summa Adnaana, maa ngi fàttali su darsu ba am na ñu ko doon wax ne ko téere zeynul rijaali la bind de, mu ne on va vérifier. Oustaz ne on va vérifier, waaye bi mu dellu siwaatee la ne zeynul xilaali la mën a dox, ndeysaan. Summa Adnaana, topp Adnaan, xam nga léegi egsi na ci Adnaan. Baadu, gannaaw ga, summa Maaddan, topp Maad, doomi Adnaan la. Wa Nizaaran, topp Nizaar, moom itam doomu Maad la. Ahsin, kaawteef ak rafet, maanaam hiimal ak rafet, bi silki la aali, ci noose gaamoom wurusu lu lu ula, dégg nga ko ci taar. Ahsin, héemal ak rafet, bi silki la aali, ci noose gaamoom wurusu lu lu ula. Bàyyi ne mudarun, am nañu bind mudaran, waaye dama waxoon rek mudarun, Mudar, najluhu, doomam, wa Ilyasun, ak Ilyas. Mudar moo jur Ilyas. Ma Mudrikatin, ànd ak Mudrika, Ilyas moo jur Mudrika. Ma Xudaymatin, ànd ak Xudayma, doomi Mudrikatu la. Al abtaali, ñay jàmbaar, ñi ñëpp ay jàmbaar lañ, te waxoon na la ci gannaaw ne ay jàmbaar lañ. Wabnu haada, doomi Xudaymata mi, Kinaanatu, mooy Kinaana an Nadri, dégg nga ko, Nadr doomi Kinaana la. Yun maa ki nga xam ne def na haskanale ko Malikun ci Malik, Nadr doomi Malik la. Aslu Fihrin, mi nga xam ne mooy bàyyi Fihr. Saafil xilaali, kay way sell, kay aji sell ji jikko, kay aji sell ji jikko. Noonu la la ko teglantelee. Mu ne ko xaalibun, xaalib, najluhu, doomam, Luwayun, lu ay la. Wa Kaabun, Kaab doomi lu ay la. Kaab nag najluhu, doomam, Murratun, Murra la. Kilaabun, Kilaab, dégg nga ko, awaalin, ñay way kawe. Xam nga am na riwaaya bu def murratun kilaabul xaali, waaye kilaabun awaalin, kilaabun, kilaab awaalin, ñay way kawe. Maanaam maam yonentu yi mu tudd ni la wax ne awaalin, ñay way kawe. Wa Qusayun, Qusay, Abu Mughirata, nga xam ne baayu Mughira la. Yun maa def na haskana la ko Hashimun, Hashim alxirqu, kay sang.
Mustafidu nawaali kay bëbbal ay may, kay aji bëbbal ay may, ki nga xam ne dafa bëri ay may. Mustafidu nawaali kada aji bëri ay may. Cheikhul Islam radiyallahu anhu ne baada haada ka gannaaw kiisa, gannaaw kii nga xam ne Cheybatu Nuuri mooy borom bi jaawab leer bi, walhamdi ak bi jaawab sant Yàlla bi, wa Abdul Ilahi ak Abdullahi, mooy Abdullahi rek nga xam ne aynul kamali mooy jëmmi mat. Abdullahi mooy Cheybatu Nuuri di Cheybatul Hamdi te mooy jëmmi mat, mooy Abdullahi. Bàyyi ne walidul Mustafa, way juru ki Yàlla tànn te mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, azzabihu kada kañ naroon a rendi, al mufadda kada kañ jot, axirun mooy aji mujj ci lim, waaye awalun mooy aji njëkk ci toftalantoo. Mooy ki mujj ci lim, mooy ki njëkk ci toftalantoo. Loolu mooy lan? Mooy xolal bi ñuy lim moom lañ mujj a tudd de, moom lañ mujj a tudd fii ne la baada hada ka shaybatu nuuri walhamdi wa abdul ilahi aynul kamali, aynul kamali, bu loo aynil, aynul kamali. Yaa ngi dégg? Moo tax mu ne la axirun moo mujj, waaye boo koy toftalee boo ne Muhammad Abdullahi nga ciy teg, Muhammad ibnu Abdullahi, kon awalun moom moo njëkk. Moo tax mu ne la azzabihu kada kañ naroon a rendi, al mufadda kada kañ jot, axirun moo mujj ci lim, waaye awalun moo njëkk ci toftalante bi duuni muxaali, ci lu amul benn werante. Kookoy Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne rabbi xëyow sama borom, attir gëttal qabral amini, qabru kuñ óolu ki di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wóob lii ta nga may ma nusratan ndimbal kay ngir aluma kawe alal ajyaali ci mboolem maas yi. Te lim ñaan boromam subhanahu wa taala pour kawe maas yëpp, pour kawe maas yëpp, Yàlla defal na ko ko, ndax moom yonentu bi, xaar maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Te kawe maas yëpp moom Yàlla defal na ko ko, ndax mboolem maas yi moom Mawlana Cheikh Ibrahim mi ngi leen kawe ci tagg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, mi ngi leen kawe. Wa innani la fi xiiratin mimman yarumu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama. Loolu la waxoon. Léegi nag askanu yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallama, ni ma la limalee ay maamam, nga xam ne moom tuddal na la Adama Abul Bashar, tudd Shiisa, Idrisa, Nuuxun, Ibrahima al Khalil, Ismail, dégg nga, nga xam ne mooy al Mufadda, Ibrahima alayhi salaam, daal di ñëw ci Adnaan, Maad, Nizar, dégg nga ko, Adnaan moo jur Maad, Maad, Nizar, Mudar, Ilyas, Mudrikatu, Xudaymatu, Kinaanatu, Nadr, Malik, Fihr, Ghalib, Luay, Kaab, Murra, Kilaab, Qusay, Mughira, Hashim, Abdul Muttalib, Abdullahi. Abdul Muttalib la tuddee woon Hashimul Xirqi. Dégg nga, dégg nga, Abdullahi nga xam ne mooy wayjur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga déglu fii nag ma defal la différence. Dégg nga, ni nga xam ne noonu la toftaloo, mooy yonentu Yàlla Muhammad, Abdullahi mooy baayam, Aminatu mooy yaayam. Aminatu doomi Wahb la, Wahb doomi Abdu Manaaf la, Abdu Manaaf doomi Zuhratu la, Zuhratu doomi Kilaab. Kon dajee na ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci askan foofu. Bàyyil xel li ma lay limal bu baax. Abdullahi doomi Abdul Muttalib la, doomi Abdul Muttalib la ak Fatimatu mi nga xam ne doomi Omar la, Omar doomi Aiz, Aiz doomi Imran, Imran doomi Maxzum. Maanaam Abdullahi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Abdul Muttalib mooy baayam, Fatimatu mooy yaayam, Fatimatu doomi Omar, Omar doomi Aiz, Aiz doomi Imran, Imran doomi Maxzum. Xam nga wax naa leen Abdullah Abdul Muttalib mooy baayam, wax naa la ko yaayam. Abdul Muttalib kuy baayam? Cheybatu. Dégg nga, Cheybatu mi nga xam ne moom lay wax, moo Abdul Muttalib doomi Hashim, Hashim laay wax, doomi Hashim la. Kan mooy yaayam moom Abdul Muttalib? Salma. Salma doomi Omar la, Omar doomi Zayd, dégg nga ko, doomi Zayd la, Zayd doomi Labib, Labib doomi Xaddaash. Dégg nga, kooku mooy Hashim. Hashim moom doomi kan la? Hashim doomi Abdu Manaaf la. Kan mooy yaayu Hashim? Atikatu doomi Marwa, Marwa doomi Hilal, Hilal doomi Falij, Falit doomi Zakwaan. Abdu Manaaf laa la wax de, Hashim laa la wax de, ne baayam mooy Abdu Manaaf, moo wax la yaayam. Léegi Abdu Manaaf moom kan mooy baayam? Mughiratu. Mughiratu mi nga xam ne doomi Qusay la. Ak kan? Xubbi. Xubbi mooy yaayam. Xubbi doomi Xalil, Xalil doomi Xabashiya, doomi Xabashiya. Waxoon naa la ne Mughirata Qusay mooy baayam. Qusay kuy baayam? Kilaab. Kilaab, Qusay baayam mooy Kilaab. Yaayam mooy kan? Mooy Fatimata doomi Saad, Saad doomi Seyl. Seyl. Kilaab mi jur Qusay. Kilaab moom kuy baayam? Murrata mooy baayam. Kuy yaayam? Hind doomi Sirin, Sirin doomi Saalabata, Saalabata doomi Xaaris, Xaaris doomi Fahr, Fahr doomi Malik, Malik doomi Nadr. Kon daje na ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu ci askan. Dégg nga, dama ne la woon Kilaab Murrata mooy baayam. Murrata moom kuy baayam? Murrata Kaab mooy baayam. Waaw, Murrata kuy yaayam? Waxshiyatu mooy yaayam. Waxshiyatu doomi Shibaan la, Shibaan doomi Muhaarib la, Muhaarib doomi Fihr la, Fihr doomi Malik la, Malik doomi Nadr la. Murrata laa la wax ne Kaab mooy baayam de. Léegi Kaab moom kuy baayam? Kaab Luay mooy baayam. Luay Maawiyata mooy yaayam. Maawiyata doomi Kaab, Kaab doomi Qayin, Qayin doomi Jisr. Dégg nga ko, Jisr ma nga bokk ca Qudaata, ca giru Qudaata. Te Qudaata gii, dégg nga, ca Jisr moom, dégg nga, mooy bàyyi Luay. Luay doomi Xaalib, doomi Luay la, Luay doomi Xaalib. Luay mi ma la wax ne mooy doomi Xaalib, dégg nga, Luay kon kuy yaayam? Salma bintu Umru Alxudaa'i. Alxudaa'i. Xaalib moomu jur Luay, kuy baayam? Fihr. Kuy yaayam? Layla bintu Saad doomi Hazil doomi Mudrikatu. Fihr moom kuy baayam? Fihr doomi Malik la. Kuy yaayam? Jandalata doomi Xaaris doomi Madaat doomi Jurhami. Malik kuy baayam? Nadr. Kuy yaayam? Atikatu doomi Adwaan doomi Umru doomi Qays doomi Xaylaan. Nadr moom kuy baayam? Kinaanatu. Kinaanatu kuy yaayam? Dégg nga ko, Birratu doomi, dégg nga ko, Marda doomi Add doomi Taabixatu doomi Ilias doomi Mudar. Kinaanatu kuy baayam? Xudaymatu. Xudayma kan moo Kinaanatu kuy yaayam nag? Awaanatu doomi Saad doomi Qays doomi Xaylaan doomi Mudar. Xudaymatu moomu kan mooy baayam? Mudrikatu. Mudrikatu mii doomi Ilias la. Ilias doomi Ilias la. Kan mooy yaayam moom Mudrikatu? Xanduuf. Xanduuf turam di xut duut Xanduuf. Xanduuf dafa am ñu koy wax Xanduuf, am ñu koy Xindi Fata. Foofu dafa am taarix bu neex bu fa ne. Dégg nga, Xanduuf daanañ sadd ci moom tedd nga ak njàmbaar. Dégg nga, ndax Xandufa mii nga xam ne moo doon soxna si Ilias dafa am ñetti doom. Kenn ko Umru la tudd, kenn ki Amir, kenn ki Umayr. Ñoom dañ daan sàmm ay gëlëm. Benn bis ñu sàmm ay gëlëm, génn gëlëm yi rek am lëg gu ne ba xër ñit ci ñag bi. Yow Saalum Saalum bi nga xam yow laa ko jegeel ci ñag bi. Bi mu ne ba xër ñit rek gëlëm yi tiit daal di daw. Biñ dawee, dégg nga, gëlëm gu tiit neexut a jàpp. Dégg nga, gëlëm gu tiit neexut a jàpp. Mudrikatu daw, te mooy Amir, dawa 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 daw ba téye lëg gi, ñu ooyee ko mudrikatu. Mudrika bu ñu ko waxee mooy koo xam ne ku mën a dabaate la. Amir moom mooy Amir de. Umru laay wax ak Amir ak Umayr. Umru mooy mudrikatu. Bi mu jàppee lëg gi ci lañ ko ooyee mudrikatu doomi Ilias. Mu indi ko jox ko, dégg nga, Amir, mu togg ko. Amir ñu tuddee ko tabaxatu, tabaxatu wala taabixatu. Taabixa, taabixa dégg nga turam léegi ci ginnaaw. Add doomi taabixa, taabixa doomi Ilias, Ilias doomi Mudar, wax nañ la ko léegi ci ginnaaw.
Taabixa lim toggoon lëg gaa tax ñu tuddee ko Taabixa, waaye Amir mooy turam. Umayr moom ma nga tëdd ca xayma ja rek ñu tuddee ko Xamaatu. Xamaatu ñooñu léegi nag seen yaay mi ngi tuddoon Salma bintu Xulwaan alxudaiya, moom noonu la tuddoon. Waaw, noonu la tuddoon, Salma bintu Xulwaan alxudaiya. Am na ñu ne déedéet, Salma bintu Aslam la. Boo demee ci téere bi ñëw Nuurul Yaqin, moom loolu la wax, nee na Salma bintu Aslam la, waaye ti riwaaya yi gën a bari Salma bintu Xulwaan alxudaiya la indi. Yaa ngi dégg, lu mën a xew rek noonu la demee. Ilias doomi Mudar la, Zubaab mooy yaayam, moom Ilias Zubaab mooy yaayam. Zubaab doomi Xaydata la, Xaydata doomi Maad la, Maad doomi Adnaan la. Dégg nga ko, gis nga xaskan wii ma la limal nii, su fekkee yow gëstukat bi la, demal ca Tabari, dégg nga, da nga fa fekk yii ma lay wax nii, nga xam ne moom nii la indee. Mudar mii nag doomi Nizaar la. Yaayi Mudar mooy kan? Sawdatu binta Akkata, Sawdatu binta Akkata. Nizaar doomi kan la? Doomi Maad la. Kuy yaayam? Muanatu doomi Jushim wala Jawshim. Dégg nga, ñoom ci waa Jurhum yi la, doomi Adnaan la. Lii mooy, dégg nga, xaskanu yonentu Yàlla Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax bi ma la waxee waalidul Mustafa azabihul mufadda axirun awwalun biduni muxaali, Cheikhul Islam tegal la ci ne bittifaaqin, ci ak dëppoo nag, benn werante amut ci maa bayna hada, diggante kii muy Abdullahi wa Adnaan ak Adnaan, wa baadahu la ca gannaawam nag, bi xulfi rijaali, nekk na ci wuute ak góor ñi. Waaye wa saxiihun, lu wér la ne yonantu bi moom bi annahu, ci ne naka moom najlu Ibrahima, doomi yonantu Yàlla Ibrahima la. Woote moom alxalilu mooy soppeeb Yàlla bi, yàllal xilaali héemal yaa jikko yu rafet yoo xam ne ña nga ca moom yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aw yonantu Yàlla Ibrahim. Dégg nga, lii moom laa doon indi ci askanu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñaari bunt yi leen jël, dégg nga, buñ ñëwaatee nag tàmbalee ci wusulu nuurihi ila abihi wa ila ummihi wa hamliha bihi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy nuuruhu awwalul wujudi wujudan. Lu ci neex a dégg rek ci baay mi waxee ci làmmiñ ñi la jiitu ci nopp yi dégg. Lu ci naqadee dégg rek nañ xam ne, dégg nga, ci ki ko doon jéem a jottali la fasaawut am xam-xam. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk Ahmad Dame Niang la, Sénégambia. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.